Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, Yàlla dogal na at mu ne ni ngeen koy àndeek seen télévision Dak Médina TV, tabaarakallaahu, ci journée bi nga xam ni moom la ñu jagleel maam Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu taalaanu. Nga xam ni at mu ne dinañ ko ànd ak waa Dak Médina fii ci Parcelles Assainies. Ñu jël lépp lu fi kaamil, jël lépp lu fi tagg yenent bi, waaye jël lépp lu fi waxtaan. Tey nag ñu ngi door, ñu ngi fas yéene tàmbali liggéey bi, fas yéene ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Dañu bëgg nag tuuti ngeen taaxirlu ñu ubbi kaamil bi. Bu ñu ubbee kaamil bi, jàng ko ba mu jeex, jàng xatmu bi, incha Allah. Ci kanam tuuti am na ay kilifa yoo xam ne séentu nañ leen, dinañ ñëw. Bu ñu ñëwee, incha Allah, kenn ku ne ñu présenté la, tudd sa tur, wax la sa jëf ci bis bi, tabaarakallaahu, ngir Yàlla ak yenent bi, barke maam Abdou Aziz Dabakh. Gaa yi, teg leen seen loxo, bu leen teggi seen loxo. Fii la ca Dak Médina TV, ànd koog suñu techniciens yi xarañ yi, macha Allah, tabaarakallaahu. Tey daal journée Alaaji Abdou la à 100%. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم. Ñu ngi dëggal Yàlla ci Alquran nam gu tedd bi. Wa balaga rasuluhu alkarim. Siduna Muhammad jottali na lépp lu ko Yàlla yónni woon. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa xaaliquna wa raziquna wa mawlana min alshahidin. Ñoo ngi seede ne Yàlla rek mooy suñu boroom, moo ñu bind, moom mooy ki ñuy wërsëgal, mooy suñu kilifa. Ñoo ngi koy seede tey ak ëllëg. Allahumma rabbana taqabbal minna xatmal Quran. Kaamil bi ñu doon jàng di ko tëj, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Wa tajawaz anna ma kaana fi tilawatihi min alsahwi wannisyan. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jéggal bañ koy jàng lépp luñ ci def ci njuumte ak fàtte. Faktubu minna ala tamami walkamali walmuhazzab min kulli lalhan. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla bindal muy kaamil bu mat sëkk, kaamil boo xam ne mucc na ci lépp yàqute. Allahumma zayyina bi zinati alquran. Yàlla nañu Yàlla taarale ci taaru Alquran. Wa akrimna bi karamati alquran. Yàlla nañu Yàlla teral ci teraanga Alquran. Wa albisna bi qil'ati alquran. Yàlla nañu Yàlla solal yére leer ci yére Alquran ya. Wa aafina min kulli balaa'i dunya wa azabi al-axirati bi hurmati alquran. Yàlla nañu Yàlla musal ci balaa àdduna, coronavirus ak lam ànd ak yëpp, Yàlla na ko Yàlla jeexal ci barke Alquran. Mbugalu yowmal qiyam, Yàlla nañ ci Yàlla musal ci barke Alquran. Warham jamia ummati sayyidina Muhammad bi haqqil Quran. Yàlla na Yàlla yërëm mboolem xeetu sayyidina Muhammad ci barke Alquran. Allahumma ja'al alquran lana fi dunya qarina. Alquran yàlla na doon suñ àndandoo ci àdduna. Wa fil qabri munisa. Buñ duggee biir bàmmeel, Alquran yàlla na doon suñ wéttal. Wa fil qiyamati shafia. Buñ demee yowmal qiyam, Alquran yàlla na li ñuy rabbu. Wa ala sirati nuura. Bu ñuy jéggi siraat, Alquran yàlla na nekk li nga xam ne mooy suñu lumière. Wa ilal jannati rafiqa. Bu ñuy dugg aljanna, Alquran yàlla na nekk li nga xam ne mooy suñu àndandoo.
Wa baynana wa bayna neeri sitran wa ijaba. Alquran yàlla na nekk suñu diggante ak safara, nekk baaraas ba fay dox. Wa ilal xayraati kulliha dalilan wa imama. Mboolem xeeti yu baax yi, yoon yu baax yi, yal na Alquran nekk suñu tegtal, nekk suñu njiit ba yóbbu ñu fa. Bi fadlika wa juudika wa karamika ya akramal akramin. Ci sa mbaax ak sa tedd nga, yow mi nga xam ne yaa yor teraanga àdduna ak àllaaxira. Allahumma ahdina bi hidayati alquran, yal nañu Yàlla jubal ci njubug Alquran. Wa aafina bi inayati alquran, yal nañu Yàlla may jàmm ci jàmmuk Alquran. Wa najjina min anniirani bi karamati alquran, yal nañu Yàlla musal ci safara ci barke Alquran. Wa adxilna aljannata bi shafaati alquran, yal nañu Yàlla dugal aljana ci rambuk Alquran. Warfa darajatina bi fadilati alquran, yal na Yàlla yëkkati ñun ñëpp suñuy daraja ci barke Alquran. Wa kaffir anna sayyi'atina bi tilawati alquran, yal na Yàlla effacé suñuy ñaawteef yëpp ci barke Alquran biñ doon jàng. Yaa zal fadli wal ihsan, yow mi nga xam ne yaa yor ngëneel yi ak rafetal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ali tahirin ajmain. Yal na Yàlla dolli xéewal ci suñu sang ba Sayyidina Muhammad ak waa këram ña laaf ña ak mboolem njabootam. Allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnaahu ila ruhi sayyidina Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kaamil biñ doon jàng, yal na ko Yàlla def muy addiya di kado bu rafet. Yàlla jël ko, jëlee ko ci ñun, joxal ñu ko suñu sang ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ila arwaahi ashaabi radiyallahu anhum ajmain. Yal na ko Yàlla def muy hadiya jugee ci ñun, mu joxal ñu ko saxaabaam yu baax ya. Wa ila arwaahi jamiil anbiyaai wal awliyaai wal mursalin. Yal na ko Yàlla def muy addiya jëmee ko ci ruu mboolem ñi Yàlla solo, wali yi ak ña Yàlla yónni. Allahumma balligh sawaba ma qara'nahu wa nuura ma talawnaahu hadiyatan wasilatan wa rahmatan muttasilatan minna ila ruhi abdika Alhaaji Abdul Aziz Sy Dabakh. Amin biñ doon jàng, yal na ko Yàlla def hadiya boo xamante day jugee ci ñun ñi fi nekk ñëpp ak mbooleem julit ñëpp. Yàlla nangul ñu ko, joxal ñu ko Yonent bi, mu joxal ñu ko Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Malick radiyallahu taala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه بآله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fay ma sama nuyu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, maa ngi rafetlu geste bi, ndax bésu tey bii di 14 septembre, ñi ci génn àdduna bari na, waaye bu dikkee xel yi du dem ci kenn ku dul Alaaji Abdoul Aziz Sy Malick. Fajaru dimanche am boobu ak jaww ji, melokaan ba mu wane woon, nga xam ne keroog lañ ko dund, keroog lañ ko gëj a gis, fa tabaarakallaahu. Alaaji Abdoul Aziz Sy Malick nag daf di symbole boo xam ne wax ci moom dafa yomb. Li tax wax ci moom dafa yomb mooy œuvre am dafa yaatu, dafa jëf ñëpp gis, jëflanteeg jeunesse bi, jëflanteeg monde politique bi, jëflanteeg monde maraboutique bi, jëflanteeg taalibe yi, jëflante ak ñëpp. Ñun ñëpp ñoo ngi fàttaliku grève bu fi amoon, gendarmerie war a def intervention. Alaaji Abdoul Aziz ñaan ni: "Yéen élèves yi, samay frères, samay compagnons, maa ngi leen di ñaan ngeen teg lépp ci suuf, maa ngi ñëw waxtaan ak yéen." Gaa yi ne ko duñ ko nangu, ñooy ñëw. Mun leen jël naa dogu ba pare, ñëw université waxtaan ak ñoom ba génn, xeer jógul, yet jógul. Loolu barka démb la rek, c'est récent. Alaaji Abdoul Aziz Sy Malick, fii ci Patte d'Oie, benn góor goo xam ne chrétien la, famille am yëpp chrétien lañu, mais bu mosaan toog ba yàgg saar ñu wane Alaaji Abdoul Aziz ci télévision bi, mu dajale njaboot gi ni: "Vous tous, je vous demande d'écouter, car c'est le sage de Tivaouane qui s'adresse au peuple." Kon moom jàpp na ni Alaaji Abdou ñi muy waxal ci la bokk. Alaaji Abdoul Aziz mbaaxam yaatu la ko yaatu goo xam ni kenn mënu ko takk, tabaarakallaahu. Te lu ci bari mu doon nekk ci soxna Roqayatu Njaay, doon nekk ci soxna Safiyatu Ñang Aram Bonko, parce que soxna Safiyatu yaayam, booy seet ba ci biir, da nga naan moo liggéeyal Alaaji Mansour, moo liggéeyal Alaaji Abdou, moo muy liggéeyal Serigne Habib.
Ndax bi mu ñëwee ci kër Seydi El Hadji Malick sëy si, fekk fi soxna Roqaya Njaay, bi mu ñëwee defu ko wujj, daf ko def wayjur, di diisoo ak moom, di waxtaan ak moom. Xoolal, jël na Alaaji Mansour, Alaaji Abdou, Alaaji Habib, indi leen ba ci Serigne Babacar Sy, moom yaayam, ni ko ñii duñu sa ay doomu baay, sa ay rakk lañu, sa ay doom lañu, dama la leen di confier, dama la leen di dénk. Alaaji Abdou Aziz nekk fi, nekk un symbole boo xam ni wax lu baax, def lu baax, tabe, maandu, sell, yëwan, ci lii la dundee ba Yàlla xëy ko moom fa tabaarakallaahu. Kon yal na nu Yàlla taas ci barkeem.
Jëmm ju baax ji tax ñu daje fii, nga xam ni kenn la. Barkeem ak leeram ak xolam ak laabiram ak tedd ngam ak yiwam ak rafet jikkoom ak bëgg jàmmam, yal na ko Yàlla wàcce ci Sénégal. Ñu santaat Yàlla bu baax bi nu Yàlla mayee ñu fekkee waat anniversaire am muy 14 septembre, nga xam ne bis bi kenn du ko fàtte. Mu mel nii bis bi sax wane na boppam, ndax boo xoolee asamaan si tey, daanaka naaj wi dafay faral di dugg rek di génn, day niis di naaj, di niis di naaj. Loolu nag li muy firndeel mooy Cheikh El Hadj Abdou ba koroog Yàlla di lem asamaan seeg suuf si, kenn dootu ko fàtte. Waaye ku mel ni moom gannaaw da baax dootul am. Cheikh Ablaye, ñu ngi lay ziar, la nuyu. Ñu ñaan Yàlla barkeem ak leeram ak lépp, Yàlla na ko Yàlla wàccee ci ba jataay bi. Ñun ñëw ci jataay bi nuyu bu baax sunu wéjuru tedd bi nga xam ni Oustaz Pam Ndiaye wax na ko léegi. Góor gi, ñu ngi lay ziar, Samb na ma nan la. Baye Bachir, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa cër, di la jox sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla barke Cheikh El Hadj Abdou, Yàlla na ko Yàlla wàcce ci yow. Ñu nuyu la, ziar la, ndokkeel la, nuyu sunu soppe boobu nga dendal, nga xam ne fii la place am ne moo fi tuure ñaqam. Nuyu bu baax imam Gora Fall, di ko ziar, di ko jox nuyu ak ziar, mu jotal ñu ko sëriñ bi, sëriñ Issa. Ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ko ca Yàlla wattu ko nag, Yàlla dëgëral ko, ndax missionnaire la boo xam ni ci ëttu Cheikh El Hadji Malick mi ngi ciy bay bay wu rëy woo xam ni Yàlla na mucc ca gudd at ci barke yonent bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu nii ko nuyu sunu soppe bu tedd boobu, sunu wajur, sunu bàyyi, sunu xarit, Baye Khalifa Sow. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli yiw. Góor bu bari ittee la ci am taxawaay, koo xam ne daf lay woo di la nemmeeku, dina yónnee ay audio WhatsApp, ci moom rek laa ko gisee. Ñun ndaw ñi ñun la waroon, waaye góor gi foo toll rek mi ngi lay nemmeeku ngir tedd nga ak mbaaxam. Yàlla na ko Yàlla dolli yiw ca dolli ko teraanga. Ñu nuyu ko, nuyu bu baax nag sunu soppe Oustaz Pam Ndiaye ci xatma bu rëy bii nga xam ni itte bi mu ci am ak it mbaax gi mu ci am ak tedd nga gi mu ci am, du tey la ko tàmbali. Fu mu ko jàngee rek sa xol ak sa xel day sori. Kon Oustaz, ñi ngi lay yeesalaat sunu jofeel ci yow, di ñaan Yàlla, Yàlla dëgëral la, Yàlla sàmm la ca taxawu la. Ñu ni Serigne Babacar Mboup ci itteem ak taxawaayam ci li nga xam ni at mu nekk mu organisé ko, yàgg na. Yàlla na ko Yàlla may mu def ko at yu bari ci barke yonent bi, Yàlla dëgëral ko ca taxaw ko ca sàmm ko nag. Ndokkeel sunu frère bu tedd bi, Aline Badara Diouf, député, nga xam ni Aline Badara bi muy baax du tey. Man Badou, Yàlla def na politique boole wuñu, ki nu boole mooy sunu sëriñ ñun ñëpp, Cheikh Seydi Mouhamadul Habib ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, borom daara ji. Badou à l'époque boobam nekkagul député wala xalaatagu ko, la daan jël ay teraanga di ko yóbbul sëriñ Habib. Maa ngi mooma ko daan ànd di ko yóbbu. Sëriñ bi ràññee ko, bàyyi ko xel ci jamono Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, borom daara ji. Waaw, an député gi sëriñ bi annoncé woon na ko, moo tax nitu Yàlla da lay annoncé lu ñëwagul. Pape Diop mii di maire Dakar ca nekkoon fi maire, dégg naa laata mu nekk maire mas na bégal Serigne Mansour borom daara ji ci gàmmu Pikine. Serigne Mansour fekk Pape Diop ngi ci gannaaw, mu jékki-jékki rek ni waa ku ma bégal nii, ñu ne ko kii sa gannaaw, mu ne ko jox ma loxo bi nii, mu jox ko loxo, mu ne ko loo doon, mu ne ko nekkaguma dara, mu ne ko di nga nekk maire ak lenn ak leneen. Gësam loxo ba sànni ko. Pape Diop jógee fa nekk maire, nekk président assemblée nationale, nekk président sénateur. Loolu moom rek moo commencé nekk Sénégal, ñetti poste yooyu nga dajale ko: maire de Dakar, président sénateur, président assemblée nationale. Moo tax nitu Yàlla waxam mën na tàmbali tey, mais bul xam fu mu àgg. Badou mi nag loolu la ko Sëriñ Habib masoon defal sama kanam, mas na ko annoncé ni ko di nga nekk lenn ci jamono ci réew mi. Waaw, booba Badou bu ñu daan gàmmoo ji dafay sonn ci gàmmu, sonn ci daayira, sonn ci teraanga. Loolu yàgg na. Kon li Babacar wax ni mbaaxam ak yarum wala yaa mee ngi koy dëggal, mbaaxam ak yaram ak teeg, loolu yàgg na.
Mu nekk it koo xam ne vraiment nekk ndaw, waaye nekk ndaw loo xam ni mësuma koo dégg mu wax lu ñaaw wala ma fekke ko. Man de mësuma ko gis. Ku nekk sa bàmmeel yorul sama lekk, yoruma lekkam, mais mësuma ko dégg mu wax lu ñaaw. Waaw, mi ngi rafetal, bu amee kenn xamul, bu ñàkkee kenn amul. Ba ci des it nekk na as gor, cay du xeebal dara nit. Lu Parcelle xewle boo gëstoo di nga ko gis. Ca xaalis amul njariñ, jëmm ëpp njariñ. Gis nga ba nu toogoon léegi ba nu bëgg a wéevante xaalis wala ñu Orange Money ko, mën nañ koo wéevante fii, mais nit mënoo ko wéef, nit mënoo koo wéef, mënoo ko Orange Money. Yëg-yëg moo ëpp doole. Nit xewle rek nga ñëw ni ko maa ngi ni teew, loolu rek doy na sëkk. Kon Yàlla na ko Yàlla dolli yiw. Nii suñu jigéen bu tedd bi, soxna Ndeye Penda Eta Gaye, di ñaan Yàlla, mooy li ma koy faral di wax rek. Man wax naa ko ni ko rafetalal jëme ci nit ñëpp, ndax Yàlla lu rafet la am. Bul seet parti opposition wala pouvoir, bul seet gauche à droite, na ñëpp xam ni Ndeye Penda rek mooy Ndeye Penda État. Waaw, loolu nag mi ngi koy dund, waaye ñu ñaan Yàlla, Yàlla gën ko ci dëgëral. Ambassadeur de la paix bii ngeen di dégg ñu koy wooyee, ci làmmiñam la njëkk a jóge, ba Yàlla dogal tey affaire barke topp ba affaire ba faf dem ba mujj génn Parcelle, génn faf Sénégal, faf génn Europe. Waaw, ba faf nag léegi sax benn waay defal ma ci cachet, defal ma ci benn logo, defal ma ci benn picc bu sex benn drapeau di ko naawal. Man laaj ko, mun ma picc bi jàmm la, drapeau bi jàmm la, moo tax ambassadeur de la paix day flotté dem rek. Yal na Yàlla dolli ko yiw ci barke Yonent bi. Ndeye Penda, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, wax ni gis nañ sa taxawaay. Badou mi ngi lay sant, Babacar ci làmmiñam nee na ma man du ma jël kàddu ca nga nekk fii. Santal ma Babacar, gërëmal ma ko, ñaanal ma ko Yàlla, ñaan Yàlla barke Cheikh Hadj Abdou Aziz, kaamil bi ñu fi jàng yëpp, yal na ko Yàlla sotti leer, wàcce ko ci réew mi, commencé ko ci président de la République ak gouvernement bi, ba wàcce ko ci biir Parcelles Assainies ak ñi seq Parcelles. Yàlla nangu kaamil bi, Cheikh Hadj Abdou, Yàlla jox ko ci compte bu bare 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 bare, ba ëllëg yomal xiyam ñu bokk ci ñi nga xam ne daf ñuy sédd aljana ci daraja Seydina Muhammad. Ñaanit wax dëgg Yàlla, Badou, yéene bi mu am ci askan wi ak jaam yi ak dëkk bi, Yàlla mottali mbébétam ci jaam Yàlla yi. Kon Babacar, Badou nee na mi ngi lay sant, mi ngi sant bàyyi mi fi fekk, sant waajuram mi fi fekk ak mbokku Parcelles Assainies yëpp. Dak Médina, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla taxaw la ci barke Yonent bi. Lii Cheikh Hadji Malick, yàlla na Yàlla fay la. Lii nii du tey nga ko mas a def. Depuis Babacar kon ne ko ànd ak yow rek, fépp fu mu mën a dem yaa ngi koy def ak moom, ak émission jumaa yeeg ak ziyaar yi yëpp yaa ngi koy def, ñu koy taxawu di ko xool. Màggal it nii nga koy defee. Ñu profité ñaanal ñiy jug ci màggal gi ci barke Yonent bi, Yàlla yóbbu leen ci jàmm, indi leen ci jàmm.
Tey nag ki nu dajale fii kenn rek la koo xam ni li tax Sénégal di ko fàttaliku, adduna bi yëpp di ko fàttaliku, du lenn lu dul ay jikko yu rafet. Jikko yu rafet dong moo tax Alioune Badara, sa maam Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh, réew mi yëpp di ko fàttaliku ba fii ñu toog di jànge ci moom. Gis nga, jikko lu jara bàyyi xel la. Gis nga, jàngal, mokkalal, defal lépp, xam nga lan la lay tegtal? Ni nga war a mel. Yàlla du atte nit ci xam-xam, kenn ku ne ci comportement la la Yàllay atte. Nit ku ne ni nga mel ci la la Yàllay atte. Maam Abdou comportement moo rafetoon ba tax Sénégal yépp mënuñu fàtte maam Abdou Aziz Dabakh. Imam, Yàlla du atte nit ci xam-xam, du atte nit ci daraja. Xam nga lu muy atte nit? Comportement. Kenn ku ne ni nga mel ci la Yàlla jëflante ak yow ëllëg. Maam Abdou comportement la ko ñépp nangule, la ko ñépp toppee. Sëñ Mansour borom daara ji daf ni: bakkaahul wara turan usibu bi rawati, bakkaahu zawayaahu, bakkaahul kitaabul muhaakimu. Mu ne maam Abdou, mboolem lu Yàlla bind jooy na maam Abdou ñépp. Mu ne rawatina jàkka yeeg jumaa yi. Mu ne waaye Alquran sax jooy na maam Abdou. Mu ne maam Abdou Aziz Dabakh, keroog mu fiy jóge, Abdou wax nga ko sànq, nee na taxassaratil kawnu, abtada bi xasratin. Nee na kawnu bi moo jeexital, moo jeexital génnuk àdduna ak maam Abdou. Mu ni wama maul bihaari sukkinat, nee na duusu géej gi sànneekuñu keroog bi sa góor ga demee. Nee na bis bi maam Abdou demee, samsu duna xaabat walam tara dafnahu. Nee na jant bi ci boppam fekkewul bi ñuy denc maam Abdou Aziz. Jant bi fekkewul bi ñuy denc maam Abdou.
Lu tax jant bi fekkewul bi ñuy denc maam Abdou? Alxuraan nee ne, oustaz Pape, am na ñoo xam ne bu ñu demee asamaan ak suuf ñépp dañuy ànd di leen jooy. Moo tax góor gi bi mu demee jant bi fekkewul bi ñu koy denc. Wa maa ul bihaari sukkinat, duusu géej yi sànnikuwuñu Abdou, garab yëngatuwul Abdou bis boobu, picc sabul Abdou bis boobu, lépp ànd ni dégg ni tekk di jooy Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Dara yëngatuwul. Sénégal gépp kenn ku nekk asamaan si moo la tàgge kawnu bi demuk Alaaji Abdou Aziz Dabakh, waaye kenn tàggewul maam Abdou. Moo tax sëñ Mansour ni dañoo jekki-jekki rek Tiwaawoon fees dell te xamuñu lu indi nit ñi. Mu ni inna fuji'na binna'i cheikhi min kazabin yaquzuna alwajdu haza alwajdu qad baana inna li mawtika sudihna ala wajalin ya tayiba nafsi fi dunya wa ukhrana ya layta mawtaka nafdihi bi ay fidan waaye lakkinamal mawtu kam afna bi ahyana. Sëñ Mansour nee na danoo jekki-jekki rek mbeddi Tiwaawoon yépp fees ak i mbooloo. Mu ne inna fuji'na, bette nañ ñu, bi na'i cheikhi, ci tagge Alaaji Abdou, min kazabin, ci ay mbooloo. Tiwaawoon gépp fees. Mu ne yaqusunal wajdu, mu ni njàqare boo xam ne xat baana dafa feeñ. Sëñ Mansour di ko xool ba mu yàgg, mu ni ko bàyyi inna li mawtihina sudina, inna li mawtika sudina ala wajalin yaa tayiba nafsi fi dunya wa uxrana. Bàyyi yaa tey dund ci àdduna ak alaxira. Ay waay bàyyi aka neexoon mawtaka sa deegi naf diihi bi ay fidan ñu man koo jot. Mu ne waaye lakki na mal mawtu kam af naa bi ahyaana, bari na bu dee jeexele ay mbindeef. Sëriñ Mansour ni ko bàyyi yaa ngi dem de, waaye man lil muridina yawihim yurihimul xaqa haasa say xat kaana man yutfi u naara fii naadin isa taalat fa tuxriqal bayta jiranan wa ixwana. Sëñ Mansour borom daara ji ni ko bàyyi ana kan mooy tàppootu mbiru jullit ñi ci Sénégal? Ana étudiants yi bu ñu gréfetee bàyyi kan la ñuy woo? Bàyyi population bi bu ñu amatee problème ana kuy taxaw régler ko? Bàyyi gouvernement bi, politiciens yi bu ñu réerootee ana kan mooy taxaw oote ca zawiya ba wala mu woo RTS wax ak sénégalais yi? Bàyyi bu safara taqatee ci grand place yi di lakk kër yi di lakk dëkkandoo yi, bàyyi ana ku koy fayati? Maam Abdou ko fi nekke woon. Maam Abdou moo toogoon ba mu yàgg mu ni man Abdoul Aziz, safara bu doon takk ci Sénégal, benn guuxu ndox nekk ci sama baat, ñu ni ma Abdou guuxu ndox bi boo ko wonaasuwul sa bakkan di nga dem barzak, waaye guuxu ndox bi bu ma ko fayee ci safara wi nar a tàkk ci Sénégal, safara wi dana fay. Maam Abdou nee na danaa jël guuxu ndox boobu man Abdoul Aziz xëpp ko ci safara wi, nee na safara wi fay te Abdou dem barzak. Kooku loolu maam Abdou rek, maam Abdou rek a waxoon loolu. Mu ne man Abdoul Aziz bu fekkee ni benn guuxu ndox mooy sauver sama bakkan, waaye safaraa ngi takk ci Sénégal te man Abdou guuxu ndox bi bu ma ko sottee ci safara wi dana fay, waaye bakkanu Abdou du ko fekkee. Mu ne wallahi dinaa ci sotti guuxu ndox bi sama bakkan ñàkk ko fekkee te safara wi fay ci Sénégal. Moo tax sëñ Mansour ni ko man yutfi unnaara fii naadin, ana kan mooy fayati safara bu demee ba tàkk ci grand place yi lakk mbokk geeg dëkkandoo yi? Alaaji Abdou rek a fi nekke woon loolu. Pap mu ne maam Abdou moo doon woote yaa kaw daa yaa kam daawtal wara li diini muhtasiban kama jaana la farqun fi tariqati kama jaana. Mu ne que yaa kam daawtal wara, ñaata nga woo, ñaata nga woote ci Sénégal, dégg nga, maa tariixati nga ànd koog tariixa yi, laa farxun nag amul teqale, kama jaana ni wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ñaata yoon la maam Abdou di woote ci jàkka yi ak jumaa yi, dajale Sénégalais yi, delloo nit ñi ci Yàlla. Xam nga ca année 70 ya, Sénégal booba 12 région la. Toog nañ ci Sénégal ndox amul, dëkk bi maral, nawet bi doxul. Maam Abdou woo Serigne Maodo si taawam ni ko demal ci Serigne Maodo Sylla, imam ratib grande mosquée, nga ni ko góor gi nee na ajjuma jii di ñëw nañu dajaloo ñu def ñaan ndax maral wi metti na. Waaye bu ca yem, boo fa jógee demal ci kilifa catholique yi nga sant càndum, nga ni ko sama baay nee na nanu dajaloo ngeen def ci seen façon yéen itam ñaan. Daal di woote ca zawiya ba. Gis nga keroog avant ñaan yi di pare, Haji Pap, 12 région yi ci Sénégal yépp taw na ba tooy xepp, ñëpp jiiñ ko Alaaji Abdou, ku ne naan Abdou Abdou. Mu dem ba ca korite ga ñuy julli it, Mu jooy jooyam yu metti yooyu. Ñu ni ko góor gi lan la? Mu ne damaa xam ne man mi nga xam ne Sénégal gépp ñoo ànd dajaloo, jullit ñëpp ànd dajaloo, ñu ñaan Yàlla mu taw, ñu di ma ko jiiñ naan ma Abdou Abdou, te man mi nga xam ne bu ma soxlaa ndox dama naan Ablaye Mbaye may ma ndox ci satala gi ma jàpp. Abdou amul ndox bay taw, daal di def ay bayit ni anta lazi bi yaddikal amtaaru la bi yaddil ibadi ya gaffaaru. Yàlla yow rek yaa mën a taw, yow la doq ndox nekk ci sa loxo, amul benn jaam bu mën a taw, jaam ñépp ñoo dajaloo ñu ñaan nga taw, ñu di ma ko jiiñ, Yàlla maa ngi lay tuubal. Ndax ba fi Abdou jógee ba léegi Pape, gisoo fi ba tàyyi ñu woote ay ñaan dara am rek ñu jël ko jiiñ ko nit. Ah, maam Abdou du gaa yi de. Jamono Abdou Diouf jël nañ fi xaalis bu bari, fekk maam Abdou Jaksaaw élection di jub si, bañ ko ko indilee, xam nga lu mu leen wax? Nee leen président Abdou Diouf fa mu jógee xaalis bii Dakar, romb Thiès, romb Tivaouane ba fekk ma fii ci Jaksaaw, romb na fi ñu bëri ñu ko yeyoo lekk, delloo leen xaalis bi. Ban xalifa nga fi gis malet dugg këram nga dégg ni delloo nañ ko? Ci Alaaji Abdu rek la amee woon.
Ay camion ceeb dugg na fa, mu ne leen delloo leen ko Dakar, ñoo ma ko gën a yelloo.
Delloo leen ko Dakar.
Dem leen Grande Mosquée jox ko Maodo Sylla mu séddale ko.
Kooku mooy maam Abdoul Aziz Dabakh. Pape, góor googu yal nañ ko Yàlla fayal. Référence la maam Abdoul Aziz Dabakh, référence la de. Xoolal, gis nga 23 juin, président Wade, gars yi tudde ko wax waxeet, xamuñu la ko tax a wax wax waxeet. Déedéet, waxu maam Abdou Aziz la déglu. Ba ñu ko tegee ca télé ba, booba Abdou Aziz Ndaw bi dëkkoon Ngaay moo nekkoon président assemblée. Ba mu ne Abdoul Aziz, ngal la bis bu ñu la tegaletee benn projet de loi boo leen war a voté, ñu présenté la ko, balaa ngeen koo voté ti na ngeen xool lan lay jural population wu Sénégal ak yow mii Aziz Ndaw ak Abdou Diouf, lan la leen di jural ëllëg ca kanamu Yàlla. Ba daanu daal di tudd Yàlla ni Allah Allah. Keroog bi ko Alaaji Abdou defee bis boobu, loolu lañ teg. Abdoulaye Wade dégg ko 23 juin, xam ni lii bu delluwul ginnaaw sénégalais yu bari dee. Waxu maam Abdou boobu 23 juin moo nekk ca Barzak rek le Sénégal. Kooku mooy Mawlaay Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh. Saaw bu réew mi yëngu woon rek mu jóg. Bu daan def yëfi gone di jooy ci jak saaw, Seydi Hadji Malick, maam Seydi Hadji Malick da ko daan doxantoo naan ko: yaa uddati fi shiddati, fa in lam takun fa man ant, fa man yunxisuna min arda, ya sahibal fi'li alhasanati, tuuba liman baata bikum. Maam Alaaji Malick da ko daan doxantoo naa ko: yaa uddati fi shiddati, ay yow mi nga xamante ni yow laa yaakaar, bu tar-tar amee yaay sama défense. Yow laa yaakaar Abdou ci mbokk gi, yow laa yaakaar ci diine ji Abdou, yow laa yaakaar ci tariixa bi Abdou. Abdou, mboolem jëf yu rafet yaay borom. Maam Alaaji Malick ni tuuba liman baata bikum, texe ñeel na ñi def àndandoo Alaaji Abdou. Waxul Alaaji Abdou de, waaye ñi ko def ay àndandoo rek texe ñeel na leen. Kon maam Abdou dañu koo préparé, dañu koo préparé. Ceerno Saïdou ni nee na diine ji, tariixa bi, mbokk gi ñoo ko fi indi. Moo tax maam Mansour ni malaasu naasi moo nekkoon wéeruwaayu nit ñi fi diini, ci seen mbiri diine. Mboolem ku mu dajeel jamono, mboolem ku mu maaseel, mboolem kuy doomu soxna, sa mbiru diine Alaaji Abdou nga ci wóolu woon. Malaasu naasi fi diini, mu ni wa dunyan, ak mbiri àdduna ji, politiciens yi, sénégalais yi, étudiants yi, ñëpp Alaaji Abdou yenu woon seeni mbir. Mu ni waaye basuulun duuna mannin bi nawaali. Nee na maam Abdou da daan yulli ay teraanga te du ndamu. Basuulun duuna mannin bi nawaali. Maam Abdou da daan joxe, joxe ba jeexal, nga ñëw mu ni la nañ xaar Yàlla. Kenn du Alaaji Abdou Aziz. Da daan joxe ba jeexal, nga ñëw mu ni la nañ xaar Yàlla. Moo tax mu ni basuulun duuna mannin bi nawaali. Kooku mooy Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh. Moo tax Hadj Babacar, le 6 septembre ci la maam Abdou commencé bind testament bi. Le 6 septembre, ñu dem ba jeudi 11 septembre, mu woolu sëñ Mansour mu ñëw, mu jox ko ko. 6 la commencé préparé wu, le 6 septembre. Jeudi le 11, sëñ Mansour ñëw, sëñ maam Abdou woolu ko, mu agsi takkusaan. Bu fa sëñ Mansour musaan ñëw, day dàq ñëpp, waaye bis boobu dafa ne: ana Pam Makhtar Kébé, ana maam Ousmane, Ana sëñ Moustapha Diop, ana xale yi ànd ak sëñ Mansour, na ñëpp ñëw fekkee. Keroog la sëñ Mansour toog, mam Abdou jël xasida bi, jeudi le 11 la ko jox. Sëñ Mansour nekk na yor na xilaafa gi 3 jours di dundandoo ak maam Abdou. 3 jours sëñ Mansour yor na xilaafa gi di dundandoo ak maam Abdou, Oustaz Pape, parce que jeudi le 11 la ko jox, vendredi 12, samedi 13, dimanche 14 mu doog a dem. 3 jours sëñ maam Mansour na doon na xalifa bi, maam Abdou di dund.
Dafa def passation de service.
Passation de service. Te le 6, boo xoolee xasida bi dëgg dëgg nga seetlu ko, le 6 septembre la ko daté, ci la ko commencé bind testament bi. Le 11 mu jox ko sëñ Mansour, le 14 mu dem wuy ji boromam. Keroog la sëñ Mansour toog, mu naan ko: yaa majma al bahrain, yaa alama al huda, faxra al asirati, nuzhat al akwani litaamiina wa xaatimi al aqrani, yaa ziba wayhi zamanihi bal qussahu ilman wa fahman duna ma nukurani. Keroog la toog, yaa majma al bahrayni, sëñ Mansour ni teg, xamul ku muy waxal. Mu ne ko: ey yow mi nga xam ne yaa dambe ñaari géeji, géeju sharia ak xaqiqa, yaa majma al bahrayni, ey yaa alamal huda. Sëñ Mansour yënguwul de, mu ne ko: alamal huda mais laay wax, yow mi nga xam ne bu njub nekkoon drapeau, yow sëñ Mansour yaa nekk ca kaw di folote. Alamal huda, faxral ashirati, yow mi nga xamante ni njabootu Seydi Hadji Malick yëpp te yow la ñuy puukare woo. Nuzhatal akwaani, dégg nga, ba mu yàgg mu dem ba ca biir mu naan ko: yaa ziba wayhi zamanihi. Ziba wayhi dafa déggoon grammaire, irakien la woon, naxu moo ci mënoon ñëpp. Mu jekki ba mu yàgg mu ni ko: yaa ziba wayhi zamanihi, yow sëñ Mansour, yow mi nga xam ne yaay ziba wayhi ci jamonoom. Ba mu yàgg mu naan ko: bal li fi nekk xussahu, yaa raw ziba wayhi, ilman ci xam-xam, wa fahman ak dégg-dégg, duuna ma nukuraani, kenn du ko werante, yow sëñ Mansour borom daara ji. Ba mu demee ba ci biir nag la ni ko: Mansour, busraakumu Mansuuru qad wulidtumu sirral xilaafati mawrida zam'aani. Xam nga xilaafa yàgg ngeen ko dégg, mais sirral xilaafati ci sëñ Mansour borom daara ji la musa amee. Sirru, sirru. Mu ni ko: busraakumu Mansuuru, bégal yow sëñ Mansour. Waaye mbégte boobu nekkul mbégte àdduna de, nekkul mbégte àdduna de. Bégal, yow la Yàlla dénk tey ci tariixa bi, ngay sol ruuxi leer ba ñu fees. Sirral xilaafati mawrida dam'aani, képp koo xam ne marati na ci tariixa bi ci leer, yaay ki koy nandal, yow sëñ Mansour, yaay ki koy branché. Man Abdou pare naa. Sëñ Mansour jekki ba mu yàgg mu ne ko: boo ko jëlee nag, xusha ilaykum shakiran, shakiran, sakiran mawlaakum. Shakiran boobu wa yazidukum mooy jam'u ja, zakiran mawlaakum wa yazidukum. Dégg nga, léegi mu dolli la fi zairil ahyaani, mooy la in shakartum la asidakum, shakiran wa yazidukum mooy jam'u shakiran, shakiran li mawlaakum. Dégg nga, mu ni ko boo ko defee de, wa yazidukum, lee mu dolli la fi sairil ahyaani, ci mboolem jamono yi.
Yaa majma al bahrayni yaa alamal huda.
Mu ni ko yow mi nga xamante ni yaa majma al bahrayni yaa alamal huda, yow mi nga xamante ni yaa damme ñaari géej, yow sëñ Mansour borom daara ji, muy géeju xaqiqa sharia, yaa alamal huda, yow mi nga xam ne bu njub nekkoon drapeau, sëñ Mansour yaay drapeau njub.
Faxral ashirati nuzhatal akwaan.
Mu ni ko yow mi nga xam ne njabootu Seydi Hadji Malick yow la ñuy tiitaroo, faxral ashirati.
Yaa qurratal aynayni yaa kanzal.
Yaa qurratal aynayni, yow mi nga xam ne yaay aji sedd ji sama nagu bët, yaa kanzal xinaa, yow mi nga xam ne yaay ndambal koom li. Waaye waxul ci alal de, spirituel lay wax.
Littabiina wa xaatimul aqraani.
Yow mi nga xamante ni mboolem njabootu Seydi Hadji Malick ci yow la ñuy nandloo.
Yaa Sibawayhi.
Mu ni ko Sibawayhi moomu yow de yaa ko rawoo.
Yaa Sibawayhi zaman bal quswa.
Mu ne ko Sibawayhi miñ doon wax ci jamonoom ci grammaire, yow sëñ Mansour li fi nekk bal xusahu yaa ko raw.
Ilman wa fahman duna ma nukran.
Ilman ci xam-xam, wa fahman ak dégg fiq Sharia duuna ma nukuraani, kenn du ko werante.
أو مسلما إن كنت جاهلا ما روي.
Nee na bu fekkee yaa ngi réere li ma la wax ci sëñ Mansour, laaj ko ci Sahihul Muslim wala nga ko Sahihul Bukhari yu.
عن صاحب الآيات والبرهان.
Moom mi nga xam ne mooy borom kawteef yi, mooy borom layu leer yi.
بشراكم.
Ay yéen Tiijaan yi, busraakumu, bég leen.
أترحل عنا أنت فينا لوالد.
Atarxalu, ndax da ngay dem, an naa, bàyyi ñu fi, fii naa ci ñun, ndax la walidun, yaay suñu bàyyi.
أليف.
Nee na sëñ Mansour ku nooy la woon.
رؤوف.
Borom njéggalaa kon la moom.
طيب القلب سالم.
Nee na maam Abdou daal dëgg-dëgg ku tey xol la, maam Abdou ku tey la, ku dal la woon.
أتتركنا يا عم قد كنت عندنا.
A tatrukuna, ndax da nga ñuy bàyyi, yaa am yow suñu bàyyi Alaaji Abdou.
أبا عافيا بل أنت للغيظ كاظم.
Abban, nee na Alaaji Abdou moo fi nekkoon baay boo xam ne aafiyan, dafa jàmmal ay njabootam, moo fi nekkoon koo xam ne lil xaysi kaasimu, da daan wannu mer moom Alaaji Abdou.
والشمس دنا.
Nee na samsu duna, jantu àdduna bi.
غابت فلم ترى دفنه.
Nee na xaabat, keroog jant bi dafa sànku, fekkewul ba ñuy denc Alaaji Abdou, ndax da doon jooy moom jant bi.
وماء البحار سكنت للعوالم.
Wa maa ul bihaari, nee na duusu géeji sukki nat sànnikuñu, wal awaalimu ak awaalim yépp dara yënguwul keroog.
Borom daara ji nee na baayam laqad miltu dunya daqat fi jaajuwa.
Mu ni ko dëgg-dëgg feesal nga àdduna ak i may yow Alaaji Abdou.
وماء الورى للغيظ كاظم.
Moo fi nekkan ki daan wann mer moom Alaaji Abdou, daawul mer, bu meree da koy wann ba kenn du ko xam moom Alaaji Abdou.
Borom bal xawmi sayyidul xawmi nee na rakkam ja Cheikh Alaaji Abdul Aziz Sy Malick. Alxaaji Mansour mu Malick nee na Cheikh Alaaji Abdul Aziz Sy Malick. مقامك يا إمامي دون مين مقام المصطفى يا ذا الجمال.
Maam Mansour nee na ko maqaamuka yaa imaam yi fii naa duuna may nin maqaamul Moustapha. Nee na ko sa toogaay ci ñun yow Alaaji Abdou, lu amul benn werante, toogaay yonti Yàlla Muhammad la.
مقامك سيدي فينا مقام.
Nee na ko sa toogaay fii maqaama toogaayu Cheikhuna Tijaani la.
لمكتوم المواهب والمعاني.
Mooy toogu maam Cheikhuna Tidiane mi nga xam ni almaali mooy borom mayu ko waya.
تقفى مالكا.
Mu ni ko Alaaji Abdou taxafa, dëgg-dëgg roy nga malikan sa baay Alaaji Malik.
فعلا.
Ci jëf.
وخلقا.
Yaa ngi ko roy ci jikko.
فيا عجبا لكم.
Fa yaa ajaban, kaay leen yéem na ma lakkum yéen ñii.
من دون خصالي.
Min zil xisaali, ci yile jikko.
خليفة مالك.
Nee na jikko yu tedd yi, kaay leen yéem le ma ko ci Alaaji Abdou xalifatu Malikin nga xam ne mooy xalifa Alaaji Malik.
Koy Abdul Aziz.
Kii may wax mooy Abdul Aziz Maam Abdou.
خليفة مالك عبد العزيز.
Xalifatu Malikin mooy xalifa maam Alaaji Malik.
سراج الدين.
Siraaju diini mooy ki nga xam ne moo fi nekk lumière u diine.
في هذا المجال.
Fi hazal majaali, ci mile réew.
وأحييت الشريعة دون شك.
Wa ahyayta, dundal nga yow Alaaji Abdou shariata sariya duuna shakkin, ci lu amul benn sikki shakka.
هناك وجزاك ربك ذو الجلال.
Hunaaka, fii ci Sénégal, wa jazaka rabbuka zul jalali, yal na Yàlla fay la Alaaji Abdou.
ولو كانت مشايخنا كأنتم.
Mu ne walaw kaanat, bu fekkan dafa nekk masaayixuna, sunu sëriñ sépp, ka antum, mel ni Alaaji Abdou mi.
قفز الدين عن كل ضلال.
Wallaay diine ji dina dañ ci réer kon.
أطال الله عمركم يا إمامي.
Mu ne ko yal na Yàlla guddal say at yow Alaaji Abdou.
وكمل نذركم في كل
Yal na Yàlla matal sa nisër yow Alaaji Abdou.
بجاه المنتقى.
Ci barke Rasulillahi.
في كل قطر.
Xoolal maam Abdou bi ko maam
غياث العوم في هول المال.
Bi ko maam Mansour di wax.
Sa turandoo nee
Di ko wax xasida bi, booba maam Mansour a ngi dund, Alaaji Abdou ngi dund, Serigne Babacar a ngi dund. Maam Mansour di ko tracel yoonam, di ko wax ni yaay nekk xalifa ginnaaw Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy jóge fi altine, maam Mansour jóge fi Ajjuma ba sëñ Babacar demee altine le 25 mars, le 9 mars Mam Mansour vendredi moom itam ci la dem. Alaaji Abdou dal di toog xasida bi ba mu ko koy wax, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dund, mu toog naan ko ara fil qalb mu toog. Des na beneen xasida bu ma bëgg a wax. Abdul Aziz yi airnil qalba usika wasiyatan tasfik fiika tasfi anka kulla ma fiika. Mu naa ko Abdul Aziz yi airnil qalba, dama bëgg nga abal ma sa xol yow Abdul Aziz, ma dénk la ndénkaane loo xam ni kenn dootu la ko dénk yow Abdul Aziz. Fii za zamani lazi amal fasadu wala tara ahadan yusafika. Xoolal jamono jo ko Maam Mansour doon wax Oustaz Pape, mu naa ko fii za zamani lazi, ci jamono joo xam ne mi ngi nii amma dana matale ci jamono ji alfasadu mbonte gi ak yàqute gi, te kaddu yi ma lay bëgg a dénk sama rak doo dégg kenn ku la koy dénk, kon jox ma sa xol ma dénk la ay kaddu.
Su fekkoon sëriñ si danoo doon wurus,
Man damay wax ni Abdullah fi gis muy ngalam.
Waaye su fekkoon sëriñ si danoo doon wurus,
Man damay wax ni Abdullah fi gis muy ngalam.
Waaye su fekkoon sëriñ si danoo doon wurus, man
damay wax ni Abdullah fi gis muy
def leen nii na leen Yàlla buur Yàlla dolli ngërëm si
ci Abdul Aziz dolli ak ay.
Def leen nii danoy Maodo jàngi di la biire nit ñi.
Diine akub akula ñuy xéewal.
Xam nga ni Sëriñ Abdu day waare tey yeete tey ji.
Di far ay ayib loolu moo dikk mbir.
Mama Abdu bu dee waare day bég la tey jàquloo.
Ku sàggan te doo gis mu xeebil kenn.
Xalifa bi bu dee way Yonent bi ci Daarul Habibi.
Ay wax ni moo dàq sax ay xam.
Mama Abdu bu dee way Yonent bi ci Daarul Habibi.
Ay wax ni moo dàq sax ay xam.
Xalifa bi su dee way Yonent bi ci Daarul Habibi.
Ay wax ni moo dàq sax ay xam.
Mama Abdu ku aw yoonu Tijaan yaa teg wilaaya.
sax maqaam
Xalifa bi du le woo du fe woo mi joo ko malloo.
Du jël du gaaral ñoño.
Su ma fi commando ni moom mbaa nga sàmmoo ni moom.
Jëmmoo ni xalifa bi xanaa mosula.
Ama Abdu ko am li nga am mbaa mu xam li nga xam si.
Abdu du man li nga man ndax du doon ku ma yam.
Xalifa bi satu bu dem ba bunna del xel ci sunna.
Dul sunna ban naa lu bon bul ca.
Ama Abdu ku aw yoonu Tijaan du wootek maqaama.
Du woote wilaaya su doone ko xam.
Xalifa bi ku aw yoonu Tijaan du wootek maqaama.
Du woote wilaaya bu doone ko xam.
Xalifa bi ñaanul fi ñaagul du kuy am dinay.
Du kuy soxla ñan la tëj rek bakkan.
Mama Abdu Sëriñ Abdu naa yaa di bawkat bu mag bi.
Xanaa doona la saa su nit ñi xaram.
Mama Abdu bu kenn tax nga juutal sa njëmbat yëgal ni.
Juutoo du jébbi du am reen.
Xalifa bi Sëriñ Abdu rabal la gag jaaju rëy Abdu.
Jaadu rëy
Xalifa bi bawal diir joor saa su gaañi nelaw yow.
Ku bay diiri joor
Xalifa bi diina ji satal bay la del bay tawatuy golo.
Bul dogu dugul kon nga sàggi bi sa.
Mama Abdu fobul tànk Makka bul manke jàkka.
Fonke raka sagam bëgg nga.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki àddina, mbokki Sénégal, ñu ngi santati Yàlla suñu boroom, di julli ci Sayyiduna Muhammad, di gërëm waajur yu tedd yi, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax tey jii le 14 septembre nga xam ni bu jotee xel yépp day dem ci maam Abdou Aziz Dabakh. Tëli bii ngeen gis ñu ngi ko dippee maam Abdoul Aziz Dabakh. At mu ne la 14 bu ne fi la ñuy daje, wàcce fi kaamil, tagg fi yenent bi, def fi wazifa, waxtaane jikkoy Alaaji Abdou Aziz Dabakh.
Te waxtaanee jikkoy Alaaji Abdou Aziz Dabakh mooy waxtaanee jikkoy Seyduna Muhammad. Kon ñu ngi dénk Sénégal ak fudul Sénégal ak képp kuy dégg kàddu yi, bu ñu bëggee corona dem, nañu àbb Alaaji Abdou ay jikkoom, àbb Alaaji Abdou ay melokaanam ci yiw, ci yar, ci dal, ci teggin, ci kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Bu ñu defee noonu, waxuma la corona sax, lu dul corona incha Allah du ñu laal. Sénégal suñu problème leen rek la, mooy iñaanante gi, soxorante gi, bañante gi, yàqalante gi. Wax naa ni lii fekk mu ngi ci àddina bi, lu raw coronavirus dinañu dal. Te Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu, lan moo ko may li ko Yàlla may? Catholique bi bëgg ko, jullit bi bëgg ko, murit bi bëgg ko, xaadir bi bëgg ko, layan bi bëgg ko, tijaan bi bëgg ko. Alaaji Abdoul Aziz Dabakh moom kese laa mën a rafet njort ñi amul mbañ, amul kenn ku ko bañ. Lan moo ko may loolu nag? Mooy jox gi mu jox boppam Yàlla, sopp gi mu sopp Seydina Mohamed, ak li mu yéene boppam moom la yéene julliti Yàlla yëpp, moom la yéene mbindeefi Yàlla yëpp. Kon bu ñu bëggee corona ak lu dul corona ak yu mel ni moom jóge fi, nañu delloo suñu xel ci jikkoy Alaaji Abdoul Aziz Dabakh, nañu delloo suñu xel ci ay ndénkaaneem, nañu delloo suñu xel ay kàddoom. Kenn ku nekk wéet rukk mën a kan càmbaraat sa bopp ni man day war naa fexe lii nga xam ni jikko la boo xam ni moo nekk sama xol, ma fexe dindi ko sama xol ba Alaaji Abdou mii nga xam ne moom laa sopp, mu nekkoon kenn Sénégal, nga xam ne tey bu réew mi amee problème, bu ñu tegee kaset Alaaji Abdou rek, bu xel yëpp demee ci Alaaji Abdou rek, tabaarakallaahu, lu kenn jàppoon rek da koy bàyyi ngir sàmm gi mu sàmmoonteeg ay ndénkaane Alaaji Abdou. Kon mbokk yi, yéen ko àndoon ak seen télé Dak Médina, nga xam ne at mu ne fii lañ koy nekkee suba ba ngoon. Wax naa leen sànq ni ubbi woon nañ kaamil bi, tagg nañ fa yenent bi sallallahu alayhi wasallam, imaam waxtaan na fi. Kon seen télé Dak Médina ñu ngi tàggoog yéen ba beneen jamono ci émission bi nga xam ni moom lañ jagleeloon ci Cheikh Hadj Abdoulaye Dabakh radiyallahu taala anhu. Macha Allah, ñuy ñaan Yàlla bu muy suñ mujjum daje. Ku fi indi aajo, Yàlla na ko Yàlla faj. Ku fi indi jàngoro, Yàlla na ko Yàlla teggi. Ku fi indi tiis, Yàlla na ko Yàlla teggi. Ñi nga xam ne mbokk yi nga xam ne ñoo jiitu ak mbokk yi feebar, ñi jiitu Yàlla na leen Yàlla jéggal te yërëm leen. Ñi feebar, Yàlla na leen Yàlla may wér. Dak Médina ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, télé bi Yàlla na jëm ca kaw a kaw a kaw ci darajay Seyduna Muhammad. Technicien yi, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Directeur yi, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Ñi nga xam ne ñoo yor tabaarakallaahu lépp luy technique, Yàlla na leen Yàlla sàmm ci barke Cheikh Hadj Abdoulaye Dabakh radiyallahu taala. Yéen a ngi ko ànd ak seen mbokk Hadj Babacar Mbuub, nekk fii présentateur fii ci Dak Médina. Kon ñu ngi leen di jox dig dagee beneen jataay ci lu mel nii fii ci Dak Médina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.